Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Ñu fas yéene indil leen naafila ak tey ji tolloog guddik 21 ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax na ni guddik 21 ku ci julli ñeenti rakkaa, ñeenti rakkaa nag ñaari sëlmal lay doon. Rakkaa bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, teg ca qul huwallahu ahad 20 yoon. Ñeenti rakkaa di ñaari sëlmal, rakkaa bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, qul huwallahu ahad 20 yoon. Dana ku ko def day mel nga ni ku moomoon àdduna ak li ci biiram, dundale ko ci yoonu Yàlla. Mel na ni it ku jàng ak Tawreet ak Linjiil ak Sabuur ak Furqaan, te buy génn àdduna dana mel ni bis ba mu juddoo ci ñàkki bàkkaar. Kon lii mooy ngëneelu jullit tey jii di guddik 21 ci weeru koor, wara doon ñeenti rakkaa di ñaari sëlmal. Rakkaa bu ci ne Faatiha nga cay jàng benn yoon, teg ca qul huwallahu ahad 20 yoon. Noo ngi ñaan Yàlla sunu borom mu fayal nu Sëriñ Souhaïbou Mbacké.